Ci la ko yar ba bi mu fi jógee, daanaka ci ay 12 at lay toll, ay 10 at ci la waa maam, ci la bàyyi taxam boobu di Abu Talib génn àdduna nag. Mu commencé nag nekk ci ak yettiim, maanaam njirim. Waaye ànd ak loolu muy góorgóorlu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ni buñ ne ban métier la amoon, mooy ñaari métier lañ ko xamee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bay ak muy sàmm ak tijaara, mooy commerce. Xam nga ni looloot sëñ Asan fi mu ne nii, te bi muy maanaam âge bi mu amoon bi mu koy def doona boobu amagul sax 20 ans, muy jël jurug waa Màkk gi di leen di dem ci àll bi, di tawte, di ngelaw, di tumuranke ngir rek am dara. Kon sawar, ku sawar la woon, mais ku bëggoon liggéey la ci ak ndawam. Waaye ànd ak loolu it, bi mu jógee ci loolu dem na ci lu ñuy wax commerce, ci di dem ak a dikk, di loolu ñu naan ambulant, di dem ak a ñëw, ba Yàlla def Sayyidatuna Khadija gis ko ci bëgg liggéey gi, gis ko ci farlu gi, gis ko ci dëggu gi ak amaana gi yépp nag, ci la ko jox capital pour muy liggéey. Mais sëñ Asan, wóor gi mu wóor ak maanaam bénéfice bi mu koy andil, dema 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 dem ba léegi nag mu jox ko capital nag muy liggéey nag, mu wóolu ko, am si moom confiance nag, dem sax ba jox ko boppam. Te xam nga ni Sayyidatuna Xadija jamono jooju, même borom alal yeeg ñépp sax bëggoon nañ ko, waaye moom dafa am lu mu doon tànn ci ay jikko yu rafet, te gis na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko mujj nag labat bañ may ko ko. Boobu Xadija mi ngi ci 40 at, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci 25 at. Ba Yàlla def njaboot gi nga xam ni moom lañ gën a miin ci ak njabootam, Sayyidatuna Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahim. Loolu daal mooy tënk ci maanaam buñ doon résumé ak dundam moom sallallahu alayhi wa sallam.
Sukuraan si Amadou Basir. Kon mel ne kon tënk nga ci fa tënk bu gàtt gàtt gàtt. Kon noonu la jublu woon nga xëy. Kon loolu jàll rek daal fas dugg na ci waxtaan bi dëgg-dëgg. Kon leeral nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gan gu tedd la, gan gu màgg la. Yonent bi mi ngi ganee jamono ci Makkatal Mukarrama. Makkatal Mukarrama nag, bu ñu koy wax nag, dëkk la boo xëy dëkk bu siiw la, dëkk boo xam ne ñépp koo xam ñu bare bare xam nañ ko, ndax at mu jot gis nga dafay dem dafa aji Màkka, naan dañuy aji Màkka. Kon Màkka kon dëkk bu siiw la. Dëkk boobee nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono. Waaye yonent bi bi mu ganee jamono dafa wuuteeg mbindeef yi nag, dafa wuuteeg mbindeef yi, ndax moom dafa juddu rek set wecc. Moom daa juddu rek suñu borom daal di ko laabal, moom dafa set wecc. Moom daa juddu rek nekk ko xëy dafa set wecc moom yonent bi. Te wax ne yonent bi bi mu ganee jamono daa daal di yëkkati boppam, daal di xool asamaan. Bi mu ganee jamono daa daal di yëkkati boppam, daal di xool asamaan. Te wax nañu yëkkati gi mu yëkkati boppam xool asamaan, loolu day junj ne moom day mooy sangu mbindeef yépp, loolu lay junj. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon gis wax nga ay mbiram, kon wax nga ci lu baree bari. Mi ngi gane jamono ci bisub altine, 12 fan ci weeru gàmm, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono. Ci la gane jamono, def naa ci la génne adduna it. Waaw, kon leeral nga foofu, leeral tamit maanaam ay waajuram ba ci ay maamam, leeral waajuram mu góor, wax waajuram mu jigéen, wax maanaam ki ko yore wan, yooyu it leeral nga ko. Xalima Saadiyata mu ko yore wan it nekkoon na jigéen koo xam ku ñàkk la woon, koo xamante ne si ne yoru woon dara. Waaye bi mu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ko këram, ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu yóbbu yonent bi këram rek, maanaam jeexalatu dara, su borom da ko defal xiiwal yi bare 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 bari ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ne kon ñu ñëw ci deuxième laaj bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga xamante ne si ne maanaam leeral nga loolu. Waaw, léegi nag ak gane jamono bi mu ganee jamono nag, bi mu ganee jamono nag, lan moo xew nag? Lan moo xew maanaam ginnaaw bi mu ganee jamono, maanaam ci ak gane jamonoom, lan moo xew ci ay xar ay xawaari xam, maanaam lan moo xew daal bi mu ganee jamono? Ndax amoon na junne yu daan dem ci asamaan, ndax mënat nañoo dem wala yooyu, wala ak ganee jamonoom daal, maam lan nga ci mën a leeral ci yoo xam ne dañ ciy tiit wala yoo xam ne maam ci la xewee daal bi yonent bi ganee jamono, ana yan xew-xew maanaam moo ci am ganee jamono?
Macha Allah, oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, macha Allah, ci laaj bi. Buñ delloo ci ni ko sëñ bi jàngale rek, mooy nee na guddi la goo xam ne daal ci la Ci lañu fare sikki sàkk, maanaam sikki sàkk ci la fare guddi gi mu ganee àdduna. Guddi gi it mooy lépp luy coono ci la jeexe, waaye ci lañu laabale, maanaam guddi laab la, guddi la goo xam ni ci lañu laabale bàkkaar yi. Mooy guddi gi nga xam ni moom sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna. Mu ni guddi la goo xam ni it guddi texe la, guddi noflaay la, guddi mbégte la, guddi mucc la it nag. Lépp luy ay métit it ci guddi googu la dàqoo, noonu ko sëñ bi di leerale. Ni nga wax ci guddi googu dafa am ay xarbaax yu mu làmboo yoo xam ni sëñ bi nee na sax na nag ci lu wér, lu mel ne wenn sawara woo xam ni amoon na ca fu ñuy wax saawata, wenn sawara bu ñuy wax amoon na ca woo xam ni daf daan tàkk tàkk boo xamante ni mësta fay. Waaye nee na guddi googu yonent bi ganee àdduna daa mel ne sawara woowu daa fay, dafa giim fay. Am na bët bu ñuy wax bëtub saawata, bët boobu it kenn mësu koo xam ci ak fa ndax bari ndox. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gañee, sëñ bi nee na bët boobu daa mel ne daal ndox mësuta am foofu boo fa demee njëkki islaam. Waaye nee na it li nga ko waxee léegi, am na ay jum yoo xam dafa doon génn ci jóge ci kaw asamaan di dàq jinne yi. Jinne yi nga xam dañ doon dem di xool ay xay bu yaat. Dafa mel ne guddi googu moom asamaan sépp dafa mel ne dañ ko ub, amatul benn jinne bu mën a dem ci kaw ngir déglu ay kumpa. Looloot bokk na ci xawaarix yi nga xam ne amoon na ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne ganee àddina. Moo tax Sëñ Tuubaa ne turida fiha bi nujum ani samawati rajim wa faarixan siran yulim bi xasbihi daawakami, noonu mu ko jàngalee. Waaye dafa mel ni sëñ Asan dafa am benn leer gu jolli jolli lool, jolli leer leeraay boo xam ne dafa mel ne Rome ci Italie, mooy capitale bi Rome, dafa mel ne sax seen njënn ya Xaysar ñi ngi koy seen ndax leeraay gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndaale na ko ci guddi googu. Nga xam ni nee na man kaana fi ummil qura makkata xayrul urumi, ñi nekkoon Màkka sax seen nañ njënni Rom ya. Waaye sëñ Asan dafa mel ne Kisra dafa mel ne moom am na genn gàngu naayam goo xam ni da ca daa nekk ak palais bu mag boo xam ni jamono jooju nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna, dafa mel ne palais bi dafa am bâtiment bi dafa am ñaar nangami balcon yoo xam da caa daanu fet, nga xam ni loolu mooy kon far yéefar. Waaye même ci gàngunaay gam doon toog, Sëñ Tuubaa nee na sax daa moñoxoo ngir tiit, ngir maanaam gane gi yonent bi sàll ak leer gu mag gi. Iwaanu kisran sadaha fiha wa xablu rufia shamkun law fartafaa nawa samal mukarrami xatta sarirun kasara li ajli hawli ihtara min nuuri afdali wa rabbi alayhi salimi. Nga xam ne yooyu yëpp dafa amoon ay xawaariq yoo xam ni dafa feeñoon ci guddi gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na ko àdduna, sëñ Asan.
Waaw, sukkuraan si amoon Basiir. Kon mu mel ne kon leeral nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ganee jamono, maanaam xew-xew yi nga xam ne maanaam moo xew keroog bi mu ganee jamono ci guddi googu. Kon leeral nga ne kon li Alxuraan di wax naan minha maqaida lis sam'i fa man yastamil aana yajid lahu sihaban rasadan. Mu mel ne kon junne yi dañ daan dem ci asamaan di fi jële ay xibaar comme ni nga ko waxee. Waaye bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, dafa mel ne loolu dañ koo baare. Nga xam ne maanaam buñ jëmatee, buñ demee ci asamaan pour bëgg a jël ay xibaar rek, dañ fay fekk ay jum yoo xam ne moo leen dàq, ay jumi sawara, am ñu wax ay biddiw yu fàq di leen dàq. Nga xam ne buñ jëmatee ci asamaan si rek war fee jël ay xibaar rek, duñ mën a tey àgg foofu, ay jum yu sawara ñoo leen dàq ñoom junne yi. Kon loolu lépp xewoon na ci. Moom Sëñ Tuubaa di wax naan wa kan xidaadi suhu bi tardan li ahli riyab bi an sami aqbaari nabi war a jaxoo bi na dami. Waaw, kon gis nga kon jum yu leen doon dàq, gis nga ko ñoom junne yooyu ñu masaana jëm ci asamaan war a jël ay xibaar, dañ daan dàq ci ay jum di waxee du mënate àgg foofu du fi jëlee ay xibaar. Waaw, moo demee tuuri def fiiha bi nujum anis samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xisbihi saawakami.
Nga xam ñoom junne yi dañu daan daw, dañu daan dàq ak jum ñuy daw. Waaw, comme ni nga waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ganee jamono rek am na genn leer goo xam ne maam dafa jógee Màkka leer ba àgg Xaysar. Waaw, moom la Sëñ Tuubaa wax naan sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami. Nga ne kon leer dafa jolli, dafa jolli, dégg nga ko, bi kan ganee jamono mu ne xayru nabiyin qad bada, bi nga xam ne ngën gi yonent feeñ na gane jamono, ak leer moo jollee Màkka ba àgg ci palay Xaysar, kii ba àgg palay Xaysar comme ni nga ko waxee. Waaw, salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami. Daane nuurun asimun xad yara bihi xusura xaysara man kaana fii ummil qura makata xayril xurumi. Ba ca pale boobu ni nga ko waxee, pale Kisra ba it nga xam moom dafa bis boobu ci la fett, ci la toj, comme ni nga ko waxee noonu, am ay gàngu naa yoo xam gis nañu dafa toj, mooy iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufian samkun lahu fartafa nahwa saman mukarrimi hatta sarirun kasara li ajli hawlin ihtara min nuuri afdali wara rabbi alayhi sallimi. Gis nga ko ba ci gis nga lal boobu nga xam ne dafa nekkan Kisra comme ni nga ko waxee it, lal boobu kere mooy dafa toj moom it ngir lan? Li ajli hawlin intara, ngir tiitaange joo xam ne gaar na ko. Waaw, tiitaange joo xam ne min nuuri afdali wara, mi ngi jóg ci leeru ngën gi mbindeef rabbi alayhi salami, alayhi salimi. Waaye li nga wax ba tey tamit ci wala ma laaj la ne maanaam màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu ci amee, maanaam màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan lañ ci amee, maanaam dundal guddi gi, maanaam dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana lan lañ ci mën a amee ci ay ngëneel, ci ay tiyaaba. Waaw, dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam màggal guddi gi, yan tiyaaba lañ ci mën a amee, yan tiyaaba moom lañ ci mën a amee, maanaam naka la ñu gàmmoo daal, maanaam daal waaw.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Oustaz, macha allah ci leeral yi. Li ñuy gàmmoo moom, sëriñ bi daa mel ni wax na ko ci ay ñaari bayit rek. Bam ginnaaw bi mu xamlee gàmmoo ak la ca aju ci ay xawaariq ak yu mel noonu, nee na nañ ko maanaam lu màgg la, maanaam bis bi mu gënee àddunaal bis bu màgg la, bis bu ñu ormal la, maanaam màggal ko it war na képp kuy kilifa ay mbooloo topp la rek, war nga leen a soññ ci bu mawlid ñëwee ñu màggal ko, xam ne guddi gi mooy guddi gi guddi far yéefar, mooy guddi gi nga xam ne lu islaam am rek ci lañ ko amee, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni màggal ko war na képp koo xam ni rek ku ñuy topp nga. Mu ni nag niñ koy màggale sëñ Asen mooy kayfiya bi, mooy ñu def ko ci sunna, mooy ñun ñu dëppale ko njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni yonent bu doon dundeek saaba yi, niñ daan ñaane, niñ daan defe lu baax, niñ daan sàmmonteeg ay teggi nag lépp rek ci jaxasoo beeg naka sudul noonu yooyu yëpp ñu bañ caa def lu ca bokkut. Mooy taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muasami, mooy defe ko ni def ko ci sunna daal, nga xam ni duñ la fekk ci barab bi ñuy baas bi wala ñu fekk la ci jataay bi, la nga fay jëfe wala nga koy waxe di wuute ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ bi ni mu ko doon defee sëñ Asan mooy moom ay kuréel lañ ko daan def, ay kuréel yoo xam ne dañ daan yëkkati xaside yi gën a am solo. Xaside yooyu yim tànnoon bokk na ci jas boog mawaahi boog al muxaddimaat, ay barsanak, yooyu yëpp di ko ñuy def ko ay ñetti kuréel, bu ñuy jàngee bayit sàngam ñuy yëkkati bayit, noonu lañ koy def. Ba pare it du am ay góor ak i jigéen yoo xam dañuy jaxasoo. Ba pare moom it sax dafay teew, nga xam ni maanaam lépp aw yiw lay doon. Ñii di defar ay bernde di indi, moom sax moom mawlid da koo ñoroon a ñor ba daana jóg sax di jël ay xiiwal di leen di wër di leen ko jox. Nga xam ne loolu lépp defe naa bu ñëwee ci ngëneel yi dana ca feeñ. Waaye naal nee na daal bis la boo xam ni bis bu amee ngëneel la. Ngëneel yoon nag sëñ Asen, kon xanaa mën nañ cee ñëw rek.
Waaw, kon mën nañoo ko taxaw fa ma ñëw laaj la foofu. Comme li nga leeral guddi gi ci xew yépp, comme ngi xew na ci. Waaye guddi gi am na ay xarbaax yoo xëy tamit, maanaam bala may ñëw ci comme li nga doon leeral léegi, am na xarbaax yu ci am tamit comme waxal nga ko.
Mooy guddi goo xam ne moom Sëñ Tuubaa di wax naan laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi temps bi wa tuhri siita a summi. Maanaam xarbaax yi yonent bi am tamit, xarbaax yi xay maanaam yonent bi am na ko ci guddi gu mu ganee jamono, mooy guddi goo xam ne ci la ñuy far sikk sàkka. Nga xam ne lépp loo doon sikk sàkka sa diggante sa borom rek, maanaam yonent bi ñëw na ngir leeral loolu lépp. Lépp loo xam ne maanaam nit ki mi ngi doon sikk sàkka ci digganteem ak boppam rek, yonent bi ñëw na ngir leeral loolu lépp. Yonent bi ñëw na ngir leeral loolu lépp. Mooy guddi goo xam ci la ñuy fare sikk sàkka, muy laylatu mahwi temps bi wa tuhri si ta asummi. Muy guddi goo xam ne gi yonent bi ganee jamono, mooy guddi goo xam ne ci la ñuy fare maanaam coona. Nga xam ne maanaam nit ñi ay jamono ni leen daan note, ni leen daan note leen ëpp doole, maanaam nga xam ne dañu leen am force nangu seen dara, wala maanaam ñu ne ci coono yoo xam ne dañuy jaamu loo xam ne tegul ci maanaam jëmut ci Yàlla, wala ji nekk ci loo xam ne si maanaam wala ku ëpp sa maanaam doole teg maanaam teg sa loxo ci alalam wala nangu yëfam wala lenn. Coono yu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono ci la coono yooyu yëpp far, mooy laylatu mahwi temps bi. Waaye tamit wa tuhri si taasumi, maanaam mooy guddi goo xam ne ci la ñuy laabale képp kuy borom bàkkaar. Maanaam guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, maanaam mooy guddi goo xam ne ci la ñuy far bàkkaar yi, ci la ñuy laabale képp koo xam ne maanaam ku amee bàkkaar la. Di guddi goo xam ne tamit ni nga ko waxee léegi, muy guddi goo xam ne ba tey boo ko ci maanaam xawaa maanaam ci xar baaxi guddi gi yonent bi ganee jamono, muy guddi goo xam ne biha najaat wal falaa maha sururi wa najaa biha rabaax wa salaa maha ndifaay niqami. Muy guddi goo xam ne maanaam guddi texe la, maanaam guddi la goo xam ne guddi mucc la, guddi texe la, guddi la goo xam ne guddi mbégte la, guddi goo xam ne guddi ba tey mucc la, muy guddi goo xam ne guddi bénéfice la. Waaw, biha rabaaxu wa salaa, guddi la goo xam ne guddi bénéfice la, waaye guddi mucc la, guddi goo xam ne guddi gu sell la. Di guddi goo xam ne it maan di faay niqami dafay fekk lépp loo xam ne maanaam mbugal la, muy guddi googu. Maan ci ba tey gis nga xawat xawaariqa badat anirwaati sabatat ka misli naari ot fi at mahmi daqami. Yooyu moom leeral nga ko moom, yooyu daanaka jëwul jëriñu ci ñëwaat, leeral nga ko. Ba tey leeral nga ne maanaam naka la ñuy dundale guddi gi, maanaam guddi gi naka lañ koy dundale. Kon loolu kon moom nga doon leeral. Kon ni ñuy dundalee guddi gi, kon wax nga ko. Kon guddi gi ni ñu koy dundalee mooy dañuy daje ci jàkka yi di fa fàttaliku jaar-jaar yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di waxtaane ay xar baaxam, di waxtaane ay ngëneelam, di waxtaane maanaam di ko waxtaane, di ko xamal ñi nga xëy xamuñu ko woon, ak di ko fàttali ñi nga xëy si xamuñu ko woon, comme ni nga ko leerale lu bare bare rek. Nga xam ne kon loolu mooy li nga xamante ne maanaam noonu la ñuy dundalee guddi gi. Mu mel ne nag jëmmi dundal guddi gi nag am na nag maanaam ay ngëneel yu ci nekk. Maanaam bi nga leeree nu ñuy gàmmoo, ni ñuy gàmmoo leeral nga ko, mooy waxtaan, mooy daje ci jàkka ya wala ca jumaa ya, wala di daje di waxtaane jaar-jaar yonent bi, di fàttali jaar-jaar yonent bi, di waxtaan ci baaxug yonent bi, di waxtaan ci màggug yonent bi, di waxtaan ci tedd nga yonent bi, di waxtaan ci yonent bi njariñ lim amal xeet wépp, ñu ci di ci waxtaan. Kon loolu bokkoo ci niñ koy ni xëy noonu la ñuy dundalee guddi gi. Waaye tamit am na neen ñu koy dundalee waat ba tey, am na ngëneel yoo xam ne nekk ci biir dundal gi, maanaam jëmmi dundal gi ñuy dundal guddi googu nag. Léegi nag yan ngëneel nag moo ne ci màggal guddi googu nag, muy dundal guddi gi? Waaw, fii al fadailu fi ihyaai mawlidihi, mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Masha Allah, oustaz, sëñ bi boo déggee mu naa neen ko dundal ci sunna.
Waaw.
Ndax dundal ko ci sunna ak dolleeku xéwal la. Waaye yëg waxul ñu dundal ko ci sunna rek yam ca, waaye nag sellal gi lu ci am solo la, def ko te Yàlla tax. Li moxlisin muazzami la wax, maanaam loo koo xam ne da ngaa sellal jëfin yi, moo xam njàng ma la, moo xam bernde ya nga cay def ak lépp rek lu mu ci man di doon, na ci ña ca na ak sell. Boo ko sellalee, nee na la ca lañ ca digal, lañ ca digle mën nga ko am. Muy wax ci ngëneel ya, muy ngëneel yi dundal mawlid. Nee na képp koo xam ne daal màggal nga mawlid, mawlidu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bokk na ca ngëneel la ca njëkk mooy Yàlla du la xisaab ëllëg. Kon nag sëñ bi nee na ku dul yàllay xisaab ngir màggal mawlid kat, war ngaa mën a wormaal mawlid te màggal ko.
Nee na képp ku ko màggal moom mawlid day, te mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy wax Ahmad, nee na am nga darajay shahid. Shahid nag mooy ñi nga xam ne dañoo martir ci yoonu Yàlla, maanaam garaat bi ñu am, maanaam ki nga xam ni màggal na mawlid te màggale ko ci sunna te sellal ko, nee na am na garaat boobu nga xam ni waa ahlu Badr dañ koo am, te mooy ñu martir ci yoonu Yàlla. Yemut ci loolu rek, waaye nee na képp koo xam ne dépassé nga ca mawlid, maanaam fere nga ci, maanaam dépassé nga ca dara, dépasse boo xam ni nag defoo ko ngir àdduna, defoo ko ngir yàq, waaye da nga koo def te bañ caa yàq, maanaam daal dépassé nga ca sa alal, donte maanaam néew na ba toll ne dërëm 5 francs, donte néew na sax ba toll ci 5 francs, moom la sa xol àttan te nga def ko ngir Yàlla, sellal sa xol ngir dundale ko mawlid, moo nga jënde ko dara ñëw rek, wala nga jël ko sax teg ko ci ña doon kuréel, nga def ko rek ngir dundal mawlid. Sëñ bi nee na kooko lu muy am, kooko lan mooy ay ngëneelam? Nee na kooku day mel ne fa innahu kaman xadar yowma hunayni wa sabar wa yowma badri wa nasar xayral wara mu fahimi. Nee na dafa mel ni daal am na garaatub ña nga xam ne dañoo teewoon xaswatu Hunayn ak xaswatu Badar, dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Asan, mawlid màggal ko rëy na. Nee na képp ku ko màggal yemu ci de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na duñ la xisaab yowmal xiyaam. Ca jamono ja nga xam ni nee na Yàlla day wàccee jant bi ba mu tàng, yoor yi di bax, kenn ku nekk jaaxle. Nee na jamono jooju ñi nga xam ne dañ doon màggal mawlid te màggal ko ci sunna, sellal ko, ñooñu Yàlla dana leen musal ca xisaab booba. Waaye yëmu ci, nee na maanaam teewe fi ñu koy defee rek, teewe ko, maanaam teewe fañ koy defee rek, nee na képp ku ko def di ko màggal, moo xam da ngay jënd sa paquetu tàngal di ko séddale, moo xam da nga defar beñe joxe, moo xam meew, moo xam sukkar, loo ci mën di def rek, danga leen a bégal daal, bégal ñu koy def bi sukkarin aw lahamin, moo xam sukkar la, moo xam ndawal la, ay bernde. Sëñ bi ne kooku, ñu ni ko waaw, loo kooku lu muy am? Sëñ bi ne kooku de tuufu na, kooku day nee na sëñ Tuubaa de nee na bokk na ci ay ngëneelam, nee na du dajeeg lor mukk, kooku dootu dajeeg benn lor. Lor fan mooy yowmal xiyam bu Yàlla dajalee ñépp ci benn pàkk. Nee na kooko du am benn lor, wala yu laaxi darara la wax, yow majtimaa il umami. Waaye nee na ku waajal sax lu mel ne ñam, maanaam defar nga sa boolum ñam bu baax, wala sa beñëw ak loo ko mën de, ñam la wax rek, ñam taxaa man haya a fa man taxaa man haya a la wax rek, ak moo xam noo ko defaree, moo xam cëgri la, moo xam taxaa man la wax rek daal, ngir màggale ko mawlid, nee na kooku day ndàmbu na, kooku day tonowu na. La mu tonewu nag mooy am na yoolub xayraatu ahlil himami, mooy ñi nga xam dañoo amoon himma ci Yàlla, nitu Yàlla yi nga xam ni seen lépp dañ ko jox borom bi subhaanahu wa taala, maanaam xayraat yi ñu am yiw wa. Nee na yow mi def loolu, Yàlla defal na la ci loolu nga def ci ñam woowu, Yàlla defal na la ci nga ndàmb mbooleem xayraatu ahlil himami, sëñ Asan. Waaye yemu ca sax, nee na ñi nga xam ne dañuy màggal mawlid te teg ko ci sunna, sellal, maanaam di jàng alxuraan wala ñuy jàng xasida wala ñu ñor salaatu ala nabi, wala sax ñuy waxtaan ci ni nga ko waxee léegi siiratu yonent bi, dundug yonent bi, ay jikkoom. Nee na ñu dem a dem a dem ba ñu andi leen ndox, ñu tifli rek ñaan, tifli ca ndox ma rek ñaan ca, maanaam tifli ca ndox ma rek ñaan ca, moo xam ndox la, moo xam waman ala shay'in xaraa la wax, moom shay'in lu man lenn rek, maam loo xam da nga caa ñaan ci guddig mawlid tabarukan ngir barkeelu ci guddi. Sëñ Tuubaa nee na jëmmi ndox mooma sax, ndox ma, maanaam ku ca naan lan ngay am? Nee na fa surbi bil mutahiri yakkufu kaydal marxami. La ci njëkk mooy boo naanee ci ndox mi benn guux boo ko ñaanee sa Yàlla musal na la, wala beñe booba ñu ko tifli lekk nga ca, Yàlla musal la pexam seytaan. Waaye yemu ca, nee na sa xol, sëñ Asan, dafay leer, yunawiru xalba sharab min dalika al ma bil mujab wal xalbi yuxyi duna aab wa an saqaa in yaxtami. Nee na nag du ca yam, Day leeral sa xol, waaye sa xol day dund, dootu am sikk. Yàlla daf lay musal ci ak texe. Moo tax mu ne ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Sëñ bi ngëneel yi la tënk ci mawlid, ne képp koo xam ne def nga ko sunna, sellal ko, Yàlla dana la defal yi ngënal. Moo tax mu ne daal màggal guddig Bachir moomu di Muhammad sallallahu Muhammadul Bachir, nee na dafay dundal njaboot gi, daf leen di barkeel, waaye dafay dundal kër yi. Waaye am na lu ci ne nag, mooy saafaray xol. Sëñ Asan, loolu la talxiis ci ngëneel yi nga xam ne mawlid am na ko, sëñ Asan.
Sukuraan si Amadou Basir. Kon loolu leer na. Kon bala ñuy ñëwaat ci loolu rek, kon ma mën a joxe kon numéro téléphone yi. Képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo bi da koy bàyyi xel, képp koo xam ne yaa ngi déglu rajo Baol Média di ko bàyyi xel te bëgg a dugg ci waxtaan wi, mën naa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xam ne jaar na ci numéro boobu rek, dana ma dugg ci biir, mën a noo dolli ci waxtaan wi nga xam ci lañ nekk, muy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee numéro boobu jafe na, nga jaar ci beneen bi, muy 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xam ne jaar na ci ñaar numéro yooyu rek, boo ci jaar rek da nga ma dugg ci biir, mën noo dolliwaat ci tomb bi nga xam ne ci lañu nekk, muy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ngëneelam yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, ak ci ay xar baaxam ci lay nekk di ci waxtaan. Mu mel ne kon Cheikh Mouhamadou Bassir, kon ni nga ko leer la rek, kon maanaam ngëneel yi nga xam ne maanaam moo nekk ci dundal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi yonent bi ganee jamono, maanaam màggal guddi googu, dundal guddi googu, ngëneel yi ci nekk dafa mel ne indi nga ci lu baree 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 bari. Te loolu lu mat a xam la, ndax bari nañu waxee ñu ngi ci biir guddi gi nan dañuy gàmmu, wala dañuy dem ca gàmmu ga, wala dañuy dem ca jumaa ja, mbaa dañuy dem ca jàkka ja, waaye xamuñu dëgg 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 maanaam ngëneel yi nekk ci biir guddi gi. Te loolu lépp leeral ko par benn. Kon nee nga kon mawliduhu muazzamu, maanaam gane jamono moom yonent, gane jamonoom, maanaam gane jamonoom guddi googu, maanaam ak gane jamonoom lu ñu màggal la, muazzamu lu ñu màggal la, muy benn. Mubaarakun lu ñu barkeel la, guddi googu guddi gu ñu màggal la, guddi gu ñu barkeel la, muy ñaar. Guddi gu ñu warmal la, muy ñett. Ba tey tansimuhu yan xatimu ala sawi taqaddumi, maanaam màggal guddi googu képp ku ko def rek dañ lay askanale ca ñi xëy ñooy way jiitu ñi. Waaw, kon da ngay bokk ci ñu baax ña. Kon màggal guddi gu lu am solo la. Te leeral nga ko ba tey nga ne tansimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati, benn boobu rek doy na. Maanaam màggal guddi gi yonent bi ganee jamono te teg ko ci sunna, wala te mu dëppook sunna, bi sunnati, te mu dëppook sunna, nga màggal ko te màggal ga dëppoo ak sunna, nee na yaquuduna lil jannati, loolu rek dañuy wommat ba àjjana. Te loolu rek jar na lépp. Maanaam loo xam ne boo ko defee dalay wommat ba àjjana, ko loolu jar na ko, muy juróom. Ba ñu desaan mooy bi his di yaadul minnati li muxlisin muazzami. Xoolal màggal guddi gi dalay dolli xiiwal, maanaam loo ci fere rek, loo ci def rek, maanaam suñu borom dalay gën a duubalteel li nga ci def. Mooy bihi nekk ci màggal guddi gi is di yaadul minati, maanaam dolliku xiiwal ci darajee kan. Mu ne gis nga ko lii muxlisin muazzami. Mu ne faman yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada faxtariman uazzimi. Kon loolu wax nga ko, nee nga képp koo xam ne maanaam màggal nga guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, yonent bi nga xam ne mooy baabil huda, mooy buntub jub, ah, ku ko màggal rek kenn du la xisaab bu ëllëgee, fala yuhasabu xada, ëllëg yamal xiyaam kenn du la xisaab, maanaam say mbir kenn du ko réglé, kenn du ko réglé. Kon nag moo tax mu ne la faxtarim man, kon war maalal guddi guugu ba pare di wax assimita màggal ko. Loolu kon di ñaari ndigal. Sëñ Tuubaa ne waat fa man yuassim mawlida xayril baraya ahmada faka sahidin sahida badran bi xayri wahami. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne maanaam màggal na gane jamono ngën gi mbindeef mu yonent bi, ku màggal gane jamono gugu, ah, mel na ne maanaam ku sahid ca Badar. Xam nga ña doon xeex ca Badar, Nga xam ne dañ leen caa rey, te yonent bi nee woon nañ ku ñu rey, ku ñu rey, ku ñu rey direct àjjana ngay dem. Maanaam ña doon xeex Badar te zahid foofee faatu fa, maanaam am nga garaat gu toll noonu ku màggal guddi gi. Te gis nga Sëñ Tuubaa ne wax ji nag bi xëyri waxami nag ci lu defee nag, maanaam wax ji wér kéng amu naan defee na maag yaakaar naa bi xëyri waxami la ci lu defe naa, waaw, ci lu defee. Sëñ Tuubaa ne waat ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi qadri dirhami. Xoola lu mu ci teg, mu ne fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar, comme ni nga ko leerale. Sëriñ Tuubaa ne maanaam képp koo xam ne maanaam guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël nga benn, jël nga dara ci alal rek, ci sa alal, maanaam jël nga dara ci sa alal rek, jël nga dara ci sa alal, maanaam feree ko ci guddi gi Yonent bi, bi xëyri sarafi nag, ci lu yàq nag, nga def ko ci lu ak yàq nag, doo ci puukariwu te doo ko def na ci ak yàq nag, bi xëyri sarafi la wax. Waaw, koo xëy jël nga benn dërëm def ko ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lu ak yàq, fa innahu, naka ki def loolu, kaman xadar yawma xunayni wa sabar, maanaam mel na ku teewe Xunayni ak sabar, kii Xunayni, mel na maanaam ku teewoon xare Xunayni. Gis nga xare Xunayni ni mu mettee woon, ni mu mettee woon, maanaam ku fere benn dërëm ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel na ku teewee keroog xarab Xunayni, ba pare wa sabar, ba pare muñ, wa sabar te muñ. Waaw, kon gis nga kon ngën li ni ci kon ci jël dara rek dépassé ko ci guddi gi, maanaam sa dara rek nga jël ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaral la nga jënd café def ci, wala meew, wala da wala ay xiiwal wala ay ñam rek, ku ci def benn dërëm rek, maanaam mel na ne keroog ku teewee maanaam xareb Xunayni, ba pare nag muñ nag, muñ nag. Waaw, ba pare Sëñ Tuubaa nee na wa yawma badri wa nasar, ak Badar it, gis nga Badar it, xeexu Badar ba mel na ne que rek am nga garaat goxee teew nga keroog Badar. Waaw, yawma badri wa nasar xayra waraa mu fahmi. Sëñ Tuubaa ne fa man yuhassi mawlida nabina babil huda fala yahsabu xada inda al xisaabil mufhimi. La waxoon na ko fee, baamtuwaat ko nag. Kon lii la jar na lépp. Maanaam mu ne képp koo xam ne maanaam màggal na gane jamono suñu yonent bii nga xam ne mooy buntum njub, mooy buntum njub, ku màggal guddi googu, falaa yu xaasabu xadaa, nee na kooku dee su ko xisaab bu ëllëgee, maanaam kenn ko réglé ay mbiram bu ëllëgee, kenn ko xisaab bu ëllëgee, indal xisaabil mufhimi, ca xisaaba aji wedam lay ñëpp, xisaaba xay ñëpp ay wedam, bu boobaa kenn du laaj ay mbiram. Waaw, Sëñ Tuubaa ne fa kullu man qad xadara mawlid afdali wara muazziman mubassara bi sukkari aw lahami. Sëñ Tuubaa ne nag képp ko xam ne maanaam teew nga ci guddi googu rek, maanaam xoolal, maanaam fañ koy màggale, fa ñu fàttali ko yonent bi, fa ñuy màggali guddi gi, maanaam nga jóge sa kër wala foo mën a jóge rek nga dem foofee teew fa ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa am na lu mu ci wax, nee na ku def loolu, fa kullu man qad xadara mawlida afdali wara muassiman, ngir di aji màggal guddi gi, mubassiran, ngir dem foofee nag di ci bégle nag, dem foofee màggal ko bégle ci. Noo ciy béglee? Moo xam bi sukkarin aw laxamin, moo xam dangaa def maanaam xeetu sukkar, xeetu café wala ataay wala meew wala dara, dem yóbbu ko bégal ña nekk foofee, bi sukkarin, ci sukkar, aw laxami, wala ndawal nga yóbbu foofee ñu xiiwlu ca. Sëñ Tuubaa ne ku def loolu fay nahu xat safira, ku def loolu kon tuufu na, mooy kooku gàññe na bi maa yu dimul busara, ci li nga xëy dañ cee saxal, ci ñi nga xëy dañuy saxal mbégte. Maanaam ku def loolu kon maanaam tuufu na, mooy gàññe na. Te kooku bu ëllëgee yow ma xëyam, maanaam du dajeeg wala yu laaqi dara, comme ni nga ko waxee, du dajeeg benn lor bu ëllëgee, wala yu laaqi dara, du dajeeg benn lor yow majtimaa'il ummami, bi sa xëy ci la xeet yépp di daje, muy yowmal xiyaam. Maanaam bu boobaa du fa am benn lor bu def loolu. Sëñ Tuubaa ne fa man taaman hëyya a liman lahu qad xaraa mubajjilan fa qabaa xayraat ahlil himami, comme ni nga waxee woon léegi, képp koo xam ne maanaam préparé na aw ñam, préparé na aw ñam ñeel ñay jàng, nga defal leen aw ñam, jox leen ko, maanaam ñu xiwlu ca ngir màggal guddi googu, mu bajjilan ngir màggal guddi googu, ku def loolu rek fa xaba a dencal nañ ko xayraati ahli himami, maanaam yiwu ñi xay ñooy wa ittiwoo, ñi xay comme ni nga waxoon léegi, ñu ittiwoo jëm suñu borom, seenu yiw dencal nañ ko ko. Waaw, mu ne wa man ala sayin xara mawli sayidi wara tabarrukan fa sa yara nu mu wax bil fattaqami. Gis nga ko, ne képp koo xam ne daal Maanaam jàng dara rek, moo xam alxuraan la, moo xam xasaay, moo xam lu baax rek, ngir dundal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na ku def loolu tabarrukan ngir sàkkoo barkeelu ci guddi gi, Sëñ Tuubaa ne ku def loolu fa sa yaraa xal seenaa gis num ma waxu, maanaam ak dollikoom ak yokkoom bil fadd xamit daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon gis nga wa inna ala maa in xuri mawdu xayrul basari fa surba bil mutahar ya kufu kaydal murxami, comme ni nga ko leeral Cheikh Ahmadou Basir nee ne fi ñuy jànge rek, maanaam fi ñuy jàngee ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam alxuraan lañ fay jàng, moo xam xasaay, moo xam lañ fay tudd Yàlla, moo xam lañ fay waxtaani yonent bi, ah ñee ndox ma fa nekk rek, maanaam bu ñu jàngee pare, maanaam ëf ci ndox moomee rek def cee ñaan. Ndox moomee Sëñ Tuubaa ne ku ca naan, ku ca naan, ah ku ca naan te lay fegal pexam seytaane, maanaam mucc nga ci seytaane, seytaane du mënati ci yow dara. Fa surba bi mu taxari ya kuffu kaydal murxami. Waaw, moo tax ma ne te gis nga naan ca ndox moomee daa am lu muy def ci nit ki, ndaxte yu nawwirul xalba sarab min salika ma ay bil mu jàpp wal xalba yuxyi duunaab wan saqayn yaxtami. Te gis nga naan ca ndox ma day leeral ab xol. Ndox moomee ku ca naan sab xol day leer, sab xol day leer, te xol bu leer moom mooy lépp. Waaw, xol bu set mooy lépp. Te xoolal, te xol bi day dund ci lu benn sikk-sàkk, ci lu benn ayib, ci lu benn ayib. Wal xalba yuxyi duunaab waan saqaan yaxtami, te dañ koy fegal, dañ koy ifanseel an saqaan ci ak texee di, dañ koy faral ak texee di. Waaw, ba pare mu ne ba tey naan ca ndox moomee it fii nekk na ca naan ca ndox ma sifaawun li sudur, day saafara xol yi, muy dënn yi, muy xol yi, li kulli hëdi yantami. Gis nga ko kon Cheikh Mouhamed Bassir, kon guddi gi kon leeral nga kon maanaam ngënee li nga xam maanaam moo nekk ci dundal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon leeral ko benn par benn, kon yooyu yu war a point la, xam ñaata point la nga xam yooyu yëpp jar na kon dem dundali guddi googu. Waaye kon mel ne kon Cheikh Mouhamed Bassir am na benn laaj boo xëy des na. Léegi nag yonent bi nag ku amoon ay kiimtaan la, maanaam nag moo ji saatu ay kiimtaanam nag ci leen jëm nag, moo ji saatu ay kiimtaanam yoo xam ne daka daan def ci jamono yooyu te ñam jamonoon teel mënuñu ko. Am na kiimtaan yi mu doon def. Bu ñu paree ñëw nag ci ay jukkoom nag, bu ñu paree ñëw ci ay jukkoom, bu ñu paree dem ci diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi. Kon li may jëm mooy yonent bi ne ay kiimtaanam, moo ji saatu ay kiimtaanam. Kon Cheikh Mouhamed Bassir boo doon indi nag ci kiimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayca kon bala ngay tàmbali ñu ma fàttali numéro bi. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média te bëgg a dugg ci émission bi, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xam ne jaar na foofu rek da nga ma dugg ci biir dolli nu ci tomb bi nga xay ci lañ nekk, muy waxtaan ci maanaam jikko yonent bi, melo yonent bi, maanaam tedd nga yonent bi ci lañ nekk ci waxtaan. Nga xay suñu borom nee na maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam wax nañ ne maanaam yonent bi moo tax suñu borom bind mbindeef yi. Waaw, kon Cheikh Mouhamed Bassir, kon ñu bàyyi la nga dugal nu ci mujisaatu ay kiimtaanam nag moom yonent bi yoo xam daan na ko def nag.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, ngir gàttal rek, ndax daa mel ne liñ am liñ dese bëriwut léegi, te ñetti question yi moom xam naa ni mu ko commencé ci lahu min al xawaariqi ma lam yaji li saabiqi wala yafi li laayiqi fadlan min al muqaddami, foofu la ko tàmbalee. Nee na ñi ñëw amuñu ko, mënuñu ko, ña jiitoo woon amuñu ko, mënuñu ko, loolu la sëñ bi wax. Nee na bokk na ca, nee na doj yi dañ ko daan ñëw di nuyu, doj maanaam montagne yi gënoon mag, doj yi gënoon a mag màkk, dañ daan ñëw di nuyu yonent bi.
Ay xeer maanaam doj.
Na woon, waaw, doj yu mag yi ñëw di ko nuyu. Xam nga nañ doon nuyoo moom mënuma la koo wax, waaye dañ daan nuyu yonent bi, noonu la sëñ bi wax, dañ ko daan ñëw di ko nuyu. Beneen ba, garab yi dañ daan déplacé wu fi ñu nekk di ñëw di ko nuyu. Bokkoon na ci ay kiimtaanam, nee nañ ko woon xaral weer bi. Yonent bi tàllal loxoom ba ca weer bi mu xar ko ñaari xar, naka dañ ne ko boo ko xaree daañu la gëm, waaye bi mu ko xaree it gaa yi continuer seenu weddi. Xar googu ci ay kiimtaan la bokkoon.
Bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daawut nekk ci naaj, maanaam niir yi dañ ko daan niiral, maanaam niir yi dañ daan ko tiim di ko keral daal. Kaana yusilluhu lxamaam yara waraa wal amaam wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yenemi. Nee na it ni mu daan gise ginnaawam noonu lay gise kanamam, maanaam fi mu ne li ne ci ginnaawam moom day mën a xam lu mu doon. Da daan gis ni muy gise ci kanam la daa gise ci ginnaaw. Bokkoon na ca daana ne da maanaam xol bi moom ab xolam daawut nelaw moom. Jëmm ji nag daana nelaw, yaram bi daana sonn di nelaw, waaye xol bi moom daawut nelaw. Sëñ bi neen loolu bokkoon na ci ay kiimtaanam. Bokkoon na ci mujisaatam it, yonent bi weñ dawu ko dal. Comme ni ma weñ di dale nii may fomp ci, maanaam may dàq weñ wala yooyu. Yonent bi moom weñ dawul laal yéreem sax. Waaw, moom la sëñ bi wax minha tajannubu subaab an jismihi ma siyab la wax. Waaye nee na lu feebar masaa jafe-jafe wala lépp luy jaf, lépp lu masaa jafe rek bu ca ñaanee mu yomb. Loolu bokkoon na ci ay kiimtaanam moom. Waaw, waaye bokkoon na ci ay kiimtaanam picc yi daan ko daan diis seeni soxla, dañ daan am ay jafe-jafe ñëw di ko di wax ak moom. Ba ci gëléem yi sax, gëléem yi Màkka yi dañ daan ñëw di ñu tumurankeel la wala ñu yeew la joxuñu la nangam wala nga ñëw di ko diis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokkoon na ci ay kiimtaanam loxo yi dafa mel ne da daan toog ba jamono rek loxo yi mel ne luy xelli comme robinet nii, maanaam sotti ndox. Loolu ci ay kiimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Maanaam daana tibb benn tibb, tibb bi sàbbal Yàlla ci loxo bi, maanaam tibb benn tibb, tibb bi di sàbbal Yàlla ci ay loxoom. Waaye kéwal yi daana wax ak moom, kéwal yi dañ daan wax ak moom, rabi àll yi. Même mbëtt sax, am na wenn mbëtt moo xam ne doon na wax ak, maanaam mas naa wax ak mbëtt. Yonent moo wax ak mbëtt. Loolu nag histoire la boo xam ne heure bi duñu ko may, waaye bokkoon na ci ay kiimtaanam, indi na ko feneen. Kalaamu dabbin xat ata fi muxjisaatil muxtarami, nu ko waxoon ci mawaahib. Dañuy bañ a dugg ci di jël temps. Beneen bi mooy nee na ëkk goo xam ne garab gu dee yàgg lool di jooy ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di binni. Aniinu jis in xat ata fi muxjisaatil mukrami, mooy ëkk gam daa taxaw di xutba. Bokkoon na ci ay kiimtaanam, Redwaan, malaaka mi ñuy wax Redwaan mooy garde ajana, da daa ñëw këram, da ko daan siyaare si malaaka mi ñuy wax Redwaan.
Bëkk néegu àjjana.
Waaw, bëkk néegu ajana bi moom moo yor caabi ajana yi. Redwaan da daa ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko siyaare. Moom la sëñ bi di wax na kaana yasuuru mansila Ridwaani Ridwaanu Yu bajj la.
yu bajj la.
Waaye Ibraha ak la mu andi woon ca Màkka, Abrahata ngir ñëw, nee na day toj kaaba gi.
Abrahata.
Waaye nee na ci Sëñ Tuubaa ne ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla alega. Waaw, bi jaa'ihi la wax, wa jahala kayaduhum fii hali, maam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla alage. Loolu yëpp nag sëñ Azan buñ ko dee talxiis bokk na ci ay xawaariqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci xaaru suur bi ñu nekkoon mook Abubakar Siddiq ci ay kiimtaanam la bokkoon. Gars yi bi ñu ñëwee ba jub leen mënuñu leen a gis. Loolu yëpp ci kiimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Te boobu it nee na bu ñu yëkkatikoon rek, waaye nag Yàlla moo leen aaroon. Yonent bokkoon na ci ay kiimtaanam sëñ Asan, maanaam ngelaw yi dañ ko daa dimbali. Masalan bu masaa xeex ba gaa yi def seen xayma yi armée, bu guddee rek ngelaw lu am doole day ñëw daa di dugg ci seen armée yi, ñu tiit jàpp ne jullit yi dañ leen a léegi ñoom ñuy rayante ci seen biir, ñii di daw. Kaana yoxi nuhu riya kama yoxi nuhu rima la wax. Waaw, comme ni ko xeej yi doon dimbali noonu la ko ndeysaan. Loolu yëpp nag boo ko doon tënk nag mooy moojisaat yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na wala yafi li laayiqi fadlan minal muxaddami bi talxiis. Bu ko defee bu ñu neexee mën nañoo ñëw ci jikko yi, xam naa parce que heure bi moom fi mu ne dama mel.
Waaw, kon Cheikh Amadou Basir, kon ni nga ñëw ci mu'jizaat yonent yi, kon da nga koo tënk rek, maa da ngaa joxañ benn par benn rek.
Waaye daanaka benn bu ci nekk rek mën nga caa yaatal bu baax a baax a baax, benn bu ci nekk rek mën nga caa yaatal.
Waxtu bi moo tax.
Waaw, ndax fi ne boo na waxtaan ci ay mujisaatam, waaw, ni ma la ko misaal rek, maanaam benn bu ne da nga caa joxañ rek, waaye benn bu ne mën nga kaa teg sa baaraam, maanaam nga leeral ko. Comme ni mu doon waxee mbëtt yeeg ak kéwél yeeg doxloo garab yaag yooyu yëpp mu ko daan def te taxul waa Màkka tamit taxul ñu gëm, teewut am ñu naan lii ak njabar la, ak njabar la. Xam nga ne mbooloo taxaw weddi la, ñii contre la ne maanaam garab gee boo ko indee fii ñu jataay bi ñu nekk, boo fexee ba garab gee taxaw mu ñëw fii ñu gëm la, nga taxaw fi nga taxaw woo garab gi, garab gi ñëw, garab gi diri ko ba agsi ba ñëpp teg seen bët, nga joxaat ko ndigal mu dellu, garab gi delluwaat, te loolu taxul ñu gëm. Kon loolu kon ba tey gis nga loolu kéemtaan la. Ah, moom Sëñ Tuubaa di wax naan saraxun tasiiru xaysun yafuuru biirun tafuur bilaari saay. Waaw, kon garab gi gis nga ko ñëw ak ni nga ko leeree ba tey tamit, ni nga ko leeree daan wax a picc yeeg ba ci kéwél ya. Gis nga kéwél yi ba ci, gis nga kéwél gi, histoire kéwél ga it, loolu boo ko doon jël tamit day daal jël temps, boo doon jël histoire kéwél ga day jël temps. Ba ci mbëtt moomu it xëy doon wax ak yonent bi, mooy boo ko doon wax tamit day jël temps, ndax xam nga dañuy wax ne yonent bi bi muy woote dafa am benn waay boo xam ne dafa seen mbooloo mi taxaw, mu laaj ne ñee lu ñuy def fee, ñu ne ko fee de benn waay moo fa nekk rek, maanaam ne da ne di woote ne ab yonentu la. Wax na ne waa ji fekk dafa rey mbëtt, waaye bi mu gàddoo mbëtt mi ba dem ba àgg ca mbooloo ma, daal di xool, daal di laaj, ñu wax ko ne, ñu ne ko kii de mooy woote ne ab yonentu la. Dane ah, sama mbëtt mi ma rey ba gàddu ko de, bu ko waxloo ma gëm ne ab yonentu la. Bi waxee loolu rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xar baaxam, ci ay kiimtaanam, maanaam yonent daal di waxloo mbëtt mi, mbëtt mi daal di wax ak yonent bi, daal ni ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu annaka Muhammadu rasulullah. Maanaam yow yonent boo xam ne képp ku la gëm dana texi ba ëllëgee, te képp ku la weddi dana dugg sawar ba ëllëgee. Mbëtt mi wax, ñoom ñëpp ñu dégg ko, waaye ba tey taxul ñu nangoo gëm, ñu nangoo gëm. Kon gis nga histoire yooyu yëpp boo ko doon jël par benn di ko leeral, di ko def par benn par benn, day yàgg. Te ni nga waxee ba tey, maanaam boo ko ci ay mujisaatam, min ha tajannubu subaab an jismihi maa siyaab ka saaka tasxilu siyaab bilaahi mulil maxnami. Gis nga ba tey maanaam dafa amoon worma ba weñ yi sax dawuñ dal ci yaramam ak yéreem. Gis nga weñ yi dañ kaa wormaala ba du dawuñ ci dal ci ay aw yaram ak yéreem. Te ni nga waxoon ne maanaam suñ maanaam ci ay kiimtaanam, kaana yuslihuul xamaam yaraa war a wa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami. Yonent bi bu masaana génn ci aw naaj di dox, maam aw niir moo koy keral mel ne mbaar, ba kere muy àgg fa mu jëm wala ba kere mu dugg ci ak ker, aw niir moo koy keral. Waaw, te ni mu daan gisee kanamam it, ni mu daan gisee kanamam noonu la daan gisee ginnaawam. Waaw, te yonent bi maanaam ay bëtam daan nelaw, waaye xol bi dawul nelaw. Waaw, wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami, comme ni nga ko leeral. Kon bu ci nekk par benn par benn bu ñu ko doon jël, kon day jël temps, day yàgg. Waaye kon lay kon bi ñu jógee ci kiimtaan yi xëy yonent def na ko, wax leeral nga léegi yonent bi am na benn xare bu mu doon dem, nga xam ne maanaam jullit yi dañoo mara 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 mar ba nga xam ne seen tuñ yi mi ngi kole ndax ak ngir aw mar. Waaye ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi yonent bi tàllalee baaraam yi rek, maanaam mbooleem baaraam yépp di sotti am ndox mel ne rëbi na. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan wan fajaral maa u namir min yeddi siita karrumi. Waaw, gis nga ko, mu tàllal baaraam yi, baaraam yi di sutti am ndox neb rëbi na. Te gis nga ni nga waxee maanaam yonent bi daan maanaam gis nga am na benn waay boo xam ne wax nañ ne dafa mas a togg aw ñam. Maanaam kooku dafa laajoon yonent bi lan la gën a bëgg ci aw ñam, ñu wax ko ko. Dafa laajoon yonent bi maanaam aw ñam, ndawal. Yonent bi lan la gën a bëgg, maanaam ñu wax ko yonent bi li mu gën a bëgg ci ndawal. Ñu ne jigéen jooju daa préparé maanaam ndawal, defar ko ba mu baax, ba mu mel na war a mel, daal di def pasen nag, li njaan ko def ci pasen. Nga xam ne maanaam li mu ci jublu mooy rey yonent bi. Bi mu ci defee pasen nag, def ci linjaan ba dem ba ub ko ba mu jekk nag, yut ko yonent bi nag. Bi mu ko yëree, bi mu ko yitee yonent bi, bi yonent bi ubbee bool bi, ñu ne am na ku mu ko bokkaloon, waaye kooku moom jot na caa xiiwlu moom. Waaye yonent bi bi mu laalee ndawal gi rek ba yëkkati bay waaj a seex, ndawal gi daa sàbbal Yàlla, daa sàbbal, daa ne ko laa tëxkul nii inni masmumun, inni masmumun, bul ma lekk, di maa tooke, di maa tooke. Moom la ñuy wax naan Sëñ Tuubaa naan sumia tasbihu taam Fi kaffi afdali anaam. Gis nga ko, ndawal ko dafa daa sàbbal. Gis nga kon yooyu yëpp boo ko ay kiimtaanam, kuy dem bay waaji seex ndawal, ndawal gi naan la bul ma lekk, bul ma lekk, dañ maa tooke. Kon loolu kon ay mujisaat, ay kiimtaan la. Kon yi baree bari mën nañ cee jaar ci wax ci kiimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu ñu doon ñëwoon ci jikko yonent bi nag, ay jukkoom yu baax nag, maanaam jukkoom nag, ay jukkoom nga ne maanaam ku mën a jéggale la, ku mën a baale la, maanaam borom jukko yu rafet la, dawul fayonte lu ñaaw. Nga xam ne moom lu rafet la daan fayantoo, waaye dawul fayantoo lenn loo xëy nit def na ko ko ci lu ñaaw. Te maanaam ku mu jekku it baal la. Maanaam kon ay jukkoom, kon nga may ñu ci tuuti rek ci ay jukkoom ci axlaaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ahmad Basir.
Barakallahu fiik sëñ Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waa jikko yi buñ ci doon gàttal rek, dañ ciy jël ñett wala ñeent rek. Ba ca njëkk mooy maanaam wóor. Yonent bi dafa wóor, al amaana, maanaam wóor gi mu wóoroon moo taxoon Màkke même njëkk risaala gi sax Muhammadul Amin lañ ko doon woowee. Ñoom gëmuñu ko woon, waaye wóolu woon nañ ko. Liñ ko wóolu woon nag mooy mosoo koo jox xaalis sax dem fekk mu fecc ko, noonu nga koy fekk. Loo ko masaa, boo masaa ñaaroog moom wax koy kalima ay baat, keneen du ko dégg. Kon ku amoon sutura la. Defe naa sëñ Assane, li gën a am solo ci mawlid nag mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom daf ni ma dani moom andeewuñ ko fi fii daal, andeewuñ ko fii lu dul maanaam jikko yu rafet. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq. Mooy moo tax sax Yàlla bi mu koy tàggi tëggiwu ko ci lu dul innaka la ala xuluqin azim. Yow daal jikko ju rafet ci yow joo xamante ni bu ko nit ñi xamoon danañ la topp. Kon jikko ju rafet la amoon moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku dëggu woon la, ndax amaana gi mu amoon ak dëggu gi mu amoon moo tax Sayyidatuna Xadija yor ay millions ca woo waxtu di ko di ci xale ci koo xamante ni ci 25 ans nga toll. Kon ñun ñi nga xam ni tey lan lañ ci mën a jàng, ñun ñi nekk ci ay âge de 25 ans, ay 20 ans, nga xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey di bu doon sax dafa riis wala mu am dara, waaye yorut woon dara, waaye teewut woon mi ngi ŋàbb ngorom, mi ngi nekkoon ku wóor. Lépp luñ ko masaa jox daf ko daan denc, boo ñëwee mu delloo la ko. Ba loolu sëñ Assane, li ciy dalil mooy keroog biñ ko génnee Màkka dem Madinatul Munawara, ndénkaan yi sa Ali Ibnu Abi Talib la ko joxoon, ne leen bu seen borom ñëwee nga kenn ku nekk mu ne la lii diwoo ko moom, lii diwoo ko moom, lii diwoo ko moom, jox leen seeni ndénkaan. Kon jikko yooyu lu jara roy la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hajarul Aswad bi nga xam dañoo xuloo ñoom seen biir, kenn ku nekk naa ñun suñ famille koy teg suñ famille moom, bi Yàlla defee ñu xam ni moom kat moom ku dëggu la te ku wóor la. Bi mu ñëwee lan la leen wax sëñ Assane? Dañuy wut leen benn mbalaan, yéen ñeenti famille yi, kenn ku nekk ngeen jàmp ci koñ, ngeen teggi ko teg na le, bu ngeen ko defaraate bari ngeen teggiwaat ko teg fo. Nga xam ni rax yi ku am xel mu sell la, te it koo xamante ni mësta bëgg fitna moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag dëggu. Waaw, rawatina nag dëggu. Loolu lépp nag ay jikko yoo xam ni dañ ko cee war a roy moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sahara wal mislu xattu lan yura walan yura fi chiyami. Sëñ Tuubaa nee na maanaam bind gi ko Yàlla bind ak jikko ji nekk ci moom amut keneen amu ko, moom rek moo ko am sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëgg googu ak wóor gi ak lewet gi ak toroxlu gi nga xam ni sëñ Asan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toroxlu woon na ko, nga xam ni fu mu àndeek saaba yi rek day ay nawle, da nga naan dañoo nawlonte woon, moom daanaka mënoo koo xam. Bu àndeek saaba yi kenn lay doon ci ñoom rek. Nawlonte googu ñu nawlonte, doon naa la ko wax ni xoolal Sayyidatuna Hafsa, Omar jox ko doomam, Abu Bakr jox ko doomam, mu jël doomam jox Ousmane. Ah nu loolu nawlante googu nga xam ne amoon na ci ak wàcce gi mu wàcce boppam, toroxlu gi ak yooyu yëpp ci ay jikko la yoo am dañ ko war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu lépp ak li muy ñàkk ak li muy tumuranke yëpp, ku wóoroon la moom sallallahu alayhi wa sallam la. Jikko jooju nag mu ni moo tax Yàlla yabal ma, mooy li utammima makaarimal ak axlaaq, mooy jikko yu rafet yooyu. Jikko yu rafet yooyu te manqué lool bokk na ci al amaana wa sidq, Maanaam wóor ak dëgg moo tumuranke lool, te loolu taxoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yebal ko ci umma bi ngir mu mottali jikko yooya.
Jikko yu rafet yi bokk na ci, yaakaar naa bu maanaam bu jekkoo am noonam it, maanaam da koy baal comme ni mu defoon bi fàttaxu Màkka. Loolu jikko yu rafet da koy waral. Maanaam jekku sam noon, am na ñoo xam ne bu ñu jekkoo seen noon lañuy def mooy fayu, te moom dawul fayoo, defe naa lu ñaa lu rafet dawul fayantoo acca.
Te su si asen loolu li ko waral mooy wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Dafa laa yebal, yebaluma la ngay ngir ngay fayantoo ak ñoom, waaye képp ku ci nekk del xool ci moom yërmande. Waaw, dama laa yebal ngir ñun nga nekk référence ci moom. Moo tax Yàlla ba mu ne xul in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Nee na bu dee bëgg ngeen Yàlla te muy dëgg, topp leen ma. Bu ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen. Waaw, bu ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen. Laqad kaana fi rasulillahi uswatun xasana, am na ay jikko yu rafet yu nekk ci moom, kon topp leen ko. Moo tax muy suñ exemple, Yàlla teg ko ci suñu kanam, ñu war ko roy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee de laysat liyal yawma haajatun uammiluha si waxti faa ika xafwal xalbi wal badani, aw mu benn yitte man lu du topp ci yow rek, waaw, di la roy rek. Waaw, kon sëñ bi dimension bu mu yegg ak fu mu yegg rek, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may, ndax Yàlla dani ko dani dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samadi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jikkoom yooyu mu ko royee ba lu baree bari mu jël ko ci moom. Moo tax mu ni raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa Abdullahi. Kon matoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon noon ko doon ko roy. Looloo tax lu Sëriñ Tuubaa am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, moom am na ko. Sëñ Asan.
Waaw, kon ñu ñëw foofu. Kon bu defee maanaam ginnaaw bi nga waxee ay jukkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax nga ci moom jukkoom yi bare bare bare, maanaam tedd nga jukkoom, maanaam yërmande ji bare ja ak jéggale ga ak kóolute goo xam ne nekkoon na ci moom, nga xam ne maanaam indi nga ci lu bare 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 bare. Léegi nag bu ma doon laaj, damay laaj maanaam diggante Serigne Touba ak yonent bi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam dafa am wàccuwaay wu mag a mag waxee, maanaam alquran da koo tagg, te Sëñ Touba it xam nga moom xam nga ni mel ci yonent bi. Nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam comme ni nga ko waxee woon nag, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Waaw, te gis nga yonent bi maanaam yërmande ji ak baax gi, maanaam am na daraja joo xam ne lépp waaye di ñaan rek te bëgg mu gaaw, danga naan bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa bari na lu muy ñaan di ko jaare dinaan bi jaayi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko ci wax ne Sayyidina Adama sax bi mu tooñee suñu borom, ba muy jéggulu sax dafa jéggulu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom jéggal ko. Kon yonent bi dafa nekk jëmm ju tedd joo xam ne maanaam lépp lu waay di ñaan ci dara ci barkeem rek, suñu borom mën na laa may loole nga cay ñaan. Waaw, ndax dafa bari yërmande. Moo tax alxuraan di ko tagg ci lu baree bare bari, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum wala kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlika. Ñu benn Muhammad tamit rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahharan. Ko léegi alxuraan tudd bari na. Laqad jaakum fi rasul kii, laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawalla faqul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Gis nga yonent, kon alxuraan mi tudd yonent bari na. Muhammadu rasulullahi wala seen maahu asri ala kufaari ba tey gis nga ko. Waaye Sëñ Tuubaa it gis nga li muy wax ci yonent bi bari na. Muhammadu misaaluhu lam yaati fii ma mada wa badan laa yaati. Wax naa muhammadun al muxtaaru laa xalqa mislahu wa laysa yaji mislun lahu nihma sayyidu. Ba yëpp gis nga ko. Kon royukaay la, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon gis nga ko. Léegi nag kon diggante yonent bi ak Serigne Touba, kon ma fàttali numéro bi nga ñëwoon ci diggante yonent bi ak Serigne Touba. Serigne Touba ni mu meloon ci yonent bi lañ ne maanaam kama tudd ni tuddaanu, kenn ku ne da nga leble moom lañ lay fay. Sëñ Touba ni mu meloon ci yonent bi, bëgg yonent bi lool, nga xay maanaam wax na ne sax maanaam takkandeer bu mu am rek lu ci baree bari yonent bi la koy tuddee, lu ci baree bari yonent bi la koy tuddee, Muhammad nanga, Muhammad nanga, ndax bëggu mbëgg yonent bi, xéer gum xéer ci yonent bi. Waaye gis nga rek kama tuddi nu tuddaanu, kenn ko da nga leble lañ lay fay. Waaw, kon ma fàttali numéro bi, xam naa heure bi sax li des bëriwut, 88 628 19 05. Képp koo xam bëgg naa dugg ci waxtaan mu jaar ci 88 628 19 05. Waaw, kon Cheikh Ahmadou Bassir, kon nga ñëwoon ñu ci.
Oustaz.
Wala ñu jox Ibrahima mu tegal Sëriñ Xaadim Kebe rek, bu ko defee nga soog a ñëw ci tomb boobu. Kon sëñ Ibrahima Khalil, kon nga indi ñu Sëriñ Xaadim Kebe.
Tubalati bigatu omna fika bunyaana ana soppey maam borom Tuuba tubalati bigatu omna
88.5 FM.
Rajo bi nu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
Ku bëgg borom Touba jógal taxaw ca kaw màggal Sëñ Touba jar na ko.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Ku bëgg borom Touba jógal taxaw ca kaw màggal Sëñ Touba jar na ko.
Omna fika bunyaana tubalati bigatu omna tuwaji liman takrimu bana fi saar mawlid man.
Salaamaaleykum.
Seydina Assane.
Waa kay ku baax, maa ngi siyaare.
Amdi Sarr, Touba Madiyana 5.
Ah, sëñ Amdi, waaw, maa ngi siyaare bu baax a baax. Ana waa Madiana?
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, ñu ngi si jàmm baax a baax kay. Ñoo ngi siyaare ak sa xarit boobu de.
Maa ngi teewlu jotaay bi bu baax a baax.
Waaw.
Macha Allah de jotaay bi.
Ah, yaa ngi teewlu waxtaan wi mbaa?
Maa ngi koy teewlu bu baax, maa ngi ci rajo bi kay nii.
Waaw, yow de moom da ngaa positif loolu moom moo tax kii man maa ngi doon wax ñi sax naan sëñ Amdi mi ngi dëkk Madiana, wax dëgg Yàlla dafa bàyyi xel rajo.
Wax dëgg Yàlla daal Macha Allah moom li ngeen wax ci yonente bi daal.
Waaw.
Neex na lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, jërëjëf, bégg na bu baax baax ci woote bi.
Maa ngi lay jaare ak sa jëwriñ jooju nga dalal noonu.
Waaw, Cheikh Amadou Basir.
Cheikh Mouhamad Bachir, maa ngi koy jaare bu baax a baax.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Amdi Sarr.
Di ñaan Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi.
Sëñ Amdi Moustapha. Ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di ziare waa Madiana
Ñu ngi lay ziar. Amdi Sarr. Touba Madiana 5.
Sëñ Amdi. Macha Allah.
Waaw, xaritu Baye Cheikh Gayri Diallo de, sëñ Amdi Sarr mii.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw. Tey rek yaa ma wax naan Baye Cheikh Gaye, ndax xamante nga moom, maanaam Baye Cheikh Gayri Diallo sama xarit la lool.
Waaw, Baye Cheikh Gayri Diallo.
Baye Cheikh Gayri Diallo, waaw, moom it de wax dëgg Yàlla jàmbaar la joxe, mooy suñu kilifa.
Amdi Sarr Diallo.
Waaw, mooy maa nga wax naan sa xarit la lool moom it yow it.
Cheikh moom.
Xam naa faa yéen a bokk sëriñ de, xam naa ne.
Waaw, ndeysaan. Yàlla na leen Yàlla dollee jàppale rek.
Waaw, amiin amiin, ñu bokk barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla wéral cër yi, wéral baat yi.
Amiin amiin amiin.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla waxtaan wi neex na lool, ñu ngi koy teewlu ba mu commencé ba léegi, ñu ngi koy teewlu.
Ah waaw, jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Non, nab na bi rek dañuy jéemal kii rek, nab na bi rek de. Man da xam nga damay def ay laaj rek, Sëñ Bass moom mooy yore waxtaan yi moom.
Macha Allah.
Man moom.
Basiru mi ngi lay nuyu, Basiru mooy ki ma àndaloon tey Bas.
Ah waaw, Sëñ Basir mooy ki nga àndaloon.
Sëñ Basiru, waaw, Seck ñoo bokk kër man ak moom.
Ah, yéen a bokk kër. Ah, jërëjëf sëñ Amdi Sarr, kon dugg gi am na solo lool. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax yaa sëñ Basiru moom nga xam ne yéen a àndan tey di liggéey foofu. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax dugg bi.
Oustaz.
Kon yow it ñoo ngi lay ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal la fan gudd ànd ak wér ak wérle ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Amadou Basir, kon dafa mel ni
Oustaz, macha Allah, ñoo ngi nuyu sëñ Amdi moomu.
Waaw.
Waaye kon dañuy ñëw ci sëñ bi ak yonent bi rek. Xam nga sëñ bi moom li nga ci wax rek, moom daa jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax koo xam ne dañu xarakaati wa sakanaati wa xayaati wa mamaati ma rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom comme moom léppam jox na ko yonent bi. Mahat mahabati yal muxtaara sayidina xubbul maqaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu la abdan xadiman lahu muskaana li saada. Kon sëñ Asen, kon deseetul dara daal moom.
Lépp
Man nañ lépp jox na ko ko. Waaye salaatu sitta bi mati sitta taati ay batta ma attisha yi, heure yi nga xam ni da koo amoon sax ngir def ci leneen, moom da koo jël jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp, di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni daal maanaam am koomum àdduna ak bànneex daal, maanaam muhammadun siinatu dunya wala satuha la wax. Maanaam bu man am naa benn bànneex ci àdduna wala am ko man mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Waaw, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yemu ca kum doom ju mu am tudde ko. Tey sëñ Assane, ci histoire dëkk boo xam ni dañ koo sanc tudde ko dëkkub sunna, moom Tuubaa rek laa ko mas a gise. Waaw, mooy moom ne koo sanc nee na li ihyaa i sunnatihi, ngir dundal sunnaam. Sëñ Assane it foofu maanaam kër goo xam ni dañ caa fere lu mat 3 milliards, ndax gis nga ko ci pàkk suuf àdduna bi, nga xam ni maanaam taggi yonent bi Ak ay julleem rek lañ fay dajale. Loolu ba léegi loolu day wane ne daa jeex ci yonent bi sa léppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo ko may lu mu am. Maanaam daf ni bu doon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la, man dama caa lab. Xaraxtu fii mahabbati fii bahri mahabbati nabi la wax. Dama yegg ba dama mel daal dama dugg ba ci géej goo xamante ni bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek man ma lab ci biir.
Waaw, Sëñ Tuubaa noonu la ci def.
Ah, nee na man dama lab ci géeju bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
géeju bëgg
Moo tax kon léppam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sawxu bi nit di am muy di mos dara, muy saf sukkar wala muy saf kaani wala muy saf nangam, sawxu boobu nee na amatuma ko man.
muy saf ci moom,
Maanaam fa sawxu ba waroon ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa ne.
Maanaam daal dara safu ko lu bëgg yonent bi.
Waaw, maanaam bu jëloon fi mu ne nii dara munta saf ci gimiñam lu du tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
moom Sëñ Tuubaa
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu doon day dox bu mu yàgg sax tënk xam bii maanaam jaan war koo mat wala dégg war koo jam.
wala dégg war koo jam, Waaw, wala jiit war
wala jiit ko war koo fet. Man jël jaral na ma ko, moom jaral na ma ko sallallahu alayhi wa sallam, ma jël sama lex bi teg ci suuf, jiit màtt ma wala mu fett ma wala bant jam ma.
Maanaam Sëriñ Tuubaa dane maanaam yonent bi bu fekkate man naroon naa dox ba ak dégg nar koo jam wala dara war jaan war koo mat wala jiit war koo fet, man Sëñ Tuubaa kon jaral na ma lal sama lex ci kaw dégg.
Ok.
Yonent bi jaar ci kaw lex bi jàll, maanaam bañ ngir mucc ci dégg.
Waaw kay, ngir
ba dégg bañ koo jam,
ngir bëgg ngir dégg bañ koo bañ jam. Kon kooku moom yegg na ci
yonent bi jaral na ko
lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral na ko ko. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral na ko loolu. Kon kooku daa jeexoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, ci bëgg ko di ko liggéeyal. Daani ila madxi nabi xubbu saatihi, maanaam jëmm ji moo ma neex. Nee na maanaam liggéey gi ma koy liggéeyal, maanaam jëmm ji moo ma neex. Dahaani bi iqdaami nabi xubbu saatihi, liggéey gi ma koy liggéeyal jëmmam ji moo ma neex. Kon nga xam ni lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun taalibe yi am nañ chance bu mag, ndax xasidaam yi nga xam ne lépp tagg yonent bi la, salaatu ala nabi ñu nekk ci suba ngoon, loolu yiwu rëy la. Moo tax ñu jéem cee góorgóorlu. Sëñ Assane, damay wax ni maanaam xasida gii ma tiim muy jasbul qulub li allaamil xuyub rek, fi mu ne par buntu ay buntu la ko def, lépp ci siratu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nga xam ne tey buñ ko doon mawlide jàngale ci jikko yeeg lépp a ngi ci, mu tënk ko ci, doy na sëkk. Fii ba suba tey bu ñu jëloon xasida gi li commencé fii ba suba lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom xasida la goo xam ni na mu bëggee woon alxuraan ak ihraaj wal mi'raaj ak xaswa yeeg loolu yëpp a ngi ci biir, jikko yeeg xalquhu ak xulquhu yëpp a ngi ci biir. Nga xam ni tey xasida la goo xam ni xasida ak mawlid la, mi ngi nii, xasida ak may mawlid la goo xam ni lépp a ngi ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo amee loo ci kii wala suñ kàddu gu mujj.
Dafa mel ne kay xam naa heure bi jeex na, waaye dafa mel ne suñu bés dangaa ñëw fi waxtaan wi neex heure bi jeex, waaye dafa mel ne dañoo yéex a waxtaan de. Daa mel ne dañoo yéex a waxtaan dëgg-dëgg de, ndax maanaam li ñu doon di waxtaan lépp ab laltaay la, te loolu mënut a ñàkk. Ndax ma xam yonent bi maanaam fi mu gane jamono ak i waajur yooyu mënut a ñàkk, laltaay la. Wax ci maanaam ci ak yoram ak maanaam nu ñuy màggaleeg nu ñuy dundalee guddi gi yooyu yëpp mënut a ñàkk, ak ku dundale guddi gi loo ci amee yooyu mënut a ñàkk, ak it bi mu ganee jamono lan ak lan a xew yooyu yëpp jaar na ci, mënut a ñàkk ñu war koo xamle. Yonent bi tamit ay kiimtaanam it jaar nga ci, ay jukkoom it jaar nga ci, te loolu lépp lu ci nekk maanaam nee naa da nga koo junj rek, waaye leeral ko dëgg-dëgg des na ndax njëkkanteeg waxtu wi. La ca desaan mooy diggante Serigne Touba ak yonent bi, foofu moom waxtaan mi ngi doon doog a tàmbali foofu, dafa mel ne.
Heure bi jeex na de.
Waaw, heure bi moom jeex na moom. Diggante boobu moom dafa mel ne bu doon dox nag dëgg dëgg nag di jëm na foofu la ñu waaxu nag jëm nag. Diggante waxtaan ci Sëñ Touba nag, li nga xam ne bind yi nga xam bind na ko ci yonent bi ak li nga xam wax na ko lépp lu bare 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 ci yonent bi, moom bu ñu doon dox foofu moom yaakaar naa bu ñu doon dugg foofu nag yaakaar naa waxtaan day mel ne.
Sëñ Assane, bi ñuy bi ñuy commencé xawaarix yi.
waaye nag heure bi dafa
Dafa am bu yéeme bu mu wax.
Waaw.
Huwa lazi amdat yadi bihi li rabbi afyadi.
Wa jaadali jayidi min xayriyaati wa kami. Noonu la.
Subhanallah.
Am jumuma.
Noonu la de ah. Sëñ Asan, lu mu wax foofu?
Dégg nga sax ma basi dafa mel heure bi jeex na nag.
Macha Allah.
Ne kon ñooy sant suñu technicien muy Sëriñ Ibrahima Khalil Diop, ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet bu yaatu bi. Waaw, kon képp koo xam ne kon amoon na yéene woote te jotut a woote rek, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di la gërëm bu baax a baax. Mel na heure bi dafay toll yenn saa yi heure bi ñu war a ubbee leen bi day sant heure nodd ak heure dem ca jàkka ya, ndax ñu bare bare dañ ma koy wax sax. Dañ naa ma yenn saa yi bu ngeen nee ba heure bi ñu war a ubbee ligne bi, am na yoo xam ne dañuy war a waaj, war a jàpp, war a dem ca jàkka yi, war a dem heure boobu. Waaw, heure boobu day toll ak heure boobu 4h30, xam nga day toll nit ñi di war a kii. Waaw, kon képp koo xam ne kon amoon na yéene dugg tamit, noo ngi koy jéglu baax a baax te jot a dugg. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rajo bi tamit, kon noo ngi lay sant baax a baax. Kon Cheikh Ahmadou Bassirou, kon ñu jox la kon nga tàggoo kon ba beneen yoon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Oustaz Diop, maa ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare waa Bawal Média, sëñ Modou Diop Thiat ak ñi koy jàppale, Cheikh Khalil, ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk technique bi, ñu ngi leen di nuyu ak auditeurs yi, auditrices yi, nuyu waa Madiyana 4, di nuyu ñëpp daal. Ala kulli xaal, ñi fas yéene mawlid ci Sénégal ñëpp, yal na leen Yàlla defal mawlidu jàmm. Guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo lool, lu ci waay mën a def rek ci lu baax, noonu ko sëñ bi tudde ci ngëneel yi rek, lépp ala kulli xaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na ko. Sëñ Azan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sukkuraan si Ahmad Basir. Kon mel ne ñoo ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci woyof gi xëy am nga ko ba ñëw fii waxtaan fi waxtaan wu ama am solo, waxtaan waxee tom bu ma la jox, bu ma la joxañ rek, maanaam nga xuuste bu baax a baax a baax, te lu ci baree bari sax da nga koy junj rek ndax ni jëkkanteeg waxtu bi ak heure bi. Kon noo ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan bu rafet woowu. Di jaajëfal tamit sëñ Amdi Sarr ma nga xam ne maanaam woote na fële ca Touba Madiana 5 ak xaritam boobu mu àndala muy sëriñ Basiru, moom it noo ngi koy siyaar bu baax a baax, di rafetlu maanaam dugg nga xëy dugg na ko woote. Kon noo ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax. Di sant tamit ñi nga xëy ñi ngi koy déglu, mel ne que sëriñ Maguette Diop ak ñu Ousmane Diop, sëriñ Soxna Tika Kan ak Soxna Ami Diagne fële ca marché Njaxaay ak sëriñ Ngañ gi Fatim, ñoo ngi leen sant bu baax a baax, sëriñ Basiru Diouf, ñoom ñëpp. Kon képp koo xam ne kon yaa ngi déglu rajo ko, ñooy sant bu baax a baax, di sant suñu jëwriñ Mouhamadou Diop Thiat ak di siyaar ki xëy moo topp ci war a topp ci ñun tamit muy Maam Ngor Bay, mooy doo koy siyaar bu baax a baax, ak Baye Laay mi xëy maanaam moo jóg rek ñu toog, ñoo ngi siyaar ñoom ñëpp. Di siyaar suñu technicien bi nga xëy mooy Sëriñ Ibrahima Khalil Diop, ñoo koy sant bu baax a baax. Kon mu mel ne kon noo ngi taxalu fii, ki doon defal waxtaan mooy al Oustaz Assane Diop, feggoo Sëriñ Bassirou Diagne Touba Madiana. Kon dafa mel ne kon ñoo ngi leen tàggu fi ba beneen alxames, ñu daan waxtaan ci jukko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundu yonent ak guddi gi. Kon noo ngi taxalu fii kon ba beneen yoon. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وجاءت وجهي لمن تكريم غابانا.